Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mbokk yi ci Yàlla, allahu akbar. Mbokk yi, néeg bii ci suñ ginnaaw tey, ñoo ngi fii ak yéen, incha Allahu taala. Néeg bi mooy néeg bi nga xam ni moom la Yàlla wax ni: "Inna awwala baytin wudia linnaasi lalladi bi Bakka." Yàlla subhaanahu wa taala ni néeg bi ma njëkk a teg ci kaw suuf, jagleel ko nit ñi, mooy néeg ba nekk Makk. Allahu akbar. Néeg baa ngi nii, mbokk yi. Mbokk yi, néeg bii ngeen di seen nii ci sama ginnaaw mooy néeg bi nga xam ni moom la Yàlla wax yonantu bi alayhi salaatu wasalaam ni ka: "Qad nara taqalluba wajhika fi samaai falanuwalliyannaka qiblatan tardaha fa walli wajhaka shatra al masjid al haram." Allahu akbar. Yàlla nee na ko: gis naa la rek ngay xën xën yi di xool ci kaw asamaan seeg fu nekk nga fay xool, te xam naa ni li waral loolu mooy da ngaa bëgg ma tànnal la xibla bu baax. Yàlla nee na ka léegi wax ji jeex na. Néeg ba nekk Màkka di Kaaba ga, képp kuy julleeti ci yéen na fa jubal kanamam mu dem fa. Allahu akbar. Mbokk yi, néeg bee nekk nii. Mbokk yi, fii mooy fi gën ci kaw suuf. Keroog yonent bi alayhi salaatu wasalaam bin ko génnee Màkka muy dem Madina, bin ko bundu xatalee ba yëf yi metti lool ci moom muy dem Madina, bi mu demee bay génn Màkka, dafa jàkkaarloog Màkk ni ka: "La anti ahabbu biladillahi ilayya wa lawla anna ahlaka axrajuni ma xarajtu." Ni ko yaay dëkk bi ma gën a bëgg ci sama xol, bu fekkoon ni du lii ma saw nit génne kon du ma mus di génn. Allahu akbar. Mbokk yi, fii mooy Màkk, mooy fi nga xam ne yonentu bi alayhi salaatu wasalaam nee na genn julli goo fi julli, allahu akbar, genn julli goo fi julli, nee na day wecceeku 100,000 julli. Allahu akbar. Maanaam waxtu tàkkusaan wi nga xam ne léegi julli nañ ko, Yàlla bu fekkente ni Yàlla baaxee na la nga julli fii waxtu tàkkusaan, 100,000 waxtu yu tàkkusaan la la Yàlla bindal ay tuyaabaam. Allahu akbar. Nga ñëw naafila fi benn rakka, 100,000 rakka la la Yàllay fay. Jàkkay yonantu ba salaam Madina, incha Allah taala dinañ ci ñëw ak vidéo la muy am am solo. Jullee fa nga xam ni moom it jenn jàkk du moom, jullee ci jàkk ji moo ko ëpp ay tuyaaba. Allahu akbar. Moo tax mbokk yi, koo gis mu ngay ñaan Yàlla dogal bis ñëw mu ñëw fii. Yonent Yàlla Ibrahim ñaanoon na ko. Yàlla subhaanahu wa taala wax na ko ci Alquran, yonent Yàlla Ibrahim ñaanoon na néeg bii nekk néeg boo xam ne ku fi ñëw rek dal di yëg sécurité. Loola moo fi am wallahi. Mbokki jullit yi, mbokk yi, képp ku fi bëgg ñëw, yal na Yàlla yombalal la ko. Mbokk yi, képp ku am looy jàmbat, yal na Yàlla fajal la ko. Mbokk yi, képp ku am looy metti, yal na Yàlla subhaanahu wa taala saafaraal la ko. Yal nañu Yàlla subhaanahu wa taala dimbali, Yàlla nangul nu. Hada wa sallallahu wa sallam ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.